Jàngoro ji nga yoro la jaaxal, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Sëñ Abdou Khoudous Faye, xam-xam bi leer, mu xarañ lool te du naxe. Ndoxum siti, ballonnement, manque d'appétit, maanaam xiif jafe la lool, day faj hémorroïde, mauvaise haleine di gémmiñ gu xesaw, tension, estomac, perte blanche, prostate, fibrome, faiblesse sexuelle, maanaam bu dee ni da ngaa tële moo ci gaaw. Jigéen joo xam ne da nga am ay jafe-jafe ci wàllu sëy, sëñ Abdou Khoudous dina ko faj. Rab moo ci gaaw, njabar moo ci man dara, cat sëñ Abdou Khoudous a ko man. Dama ne bu dee wërsëgu gàtt la, boo ko seetee mu faj ko. Bayre moo ci man, kaaraange nag kenn mënu ko ci, rawatina ndomba goo xam ne boo ko takkee kenn du la mënal dara. Listixaar, képp ku ci xam dara wala bëgg ci dara, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Bu dee fii ci Ndakaaru, demal HLM Grand Yoff, boo fa demee mu faj la ci lu wóor, ci lu yomb.
Yow mi nekk bitim réew, bëgg ay kayit mu jafe la lool, loolu moom ñëpp mànkoo nañ ne sëñ Abdou Khoudoss Faye amu ci morom. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 254 16 89. Sëriñ Abdou Khoudoss Faye nag, ñëpp tàmm ko ndax njubam ak man li muy def, ndax depuis 2014 ba léegi ma nga asalem Grand Yoff fa mu dëkkoon, dara changé wul. Loolu di firndeel ak njàmbaaram ak dëggu ci li muy def, mën ko lool. Ak seen cabine sëriñ Abdou Khoudoss Faye, seen aajo yëpp ay faju. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Kër gi ne selaw, kenn demul, kenn dikkul. Jaaxle gane si leen, njàqare gu tiis. Njaboot gi xàjjaloo. Bàjjan Faati ak Habib mel ni ay arbitre yoo xam ne fariñu fenn, duñu tëddee njaaxaanaay, ku nekk di wax ak di defar. Paap am lu ko naqari lool ci biir xolam. Noppeem ak tekk tekkaaralam tax na kenn mënul xam fu mu far, waaye ku ko xool xam ne daal bëri na lu ne ci xolam loo xam ne téye na ko te génnew ko. Ndax nag nii ak njabootam xàjjaloo diggante ki nga xam ne mooy Aji mu ndaw ak Moor mi ñu jiiñ ëmb boobu, waaye ki nga xam ne itam mooy jigéenam boobu di Ndumbe, gis na ni Ndumbe soppee xar kanamam, génne vrai visage am. Ndumbe daal dafa mel ni bàyyi ji bi rek la ragaloon, moo tax yu bari nangu ko woon def ci kër ga. Ndax bàyyi bi bi mu dëddoo, Ndumbe nag dafa indi vrai xar kanamam, faalewul kenn, ragalul kenn. Li mu jàpp te gëm ko mooy doomam ji nga xam ne mooy Moor ëmbalul Aji mu ndaw. Aji mu ndaw dafa taxawaalu ba ëmb, ba nga jël ëmb bi jiiñ ko doomam Moor, te doomam Moor dafa jógee prison, nekk ci ay jafe-jafe. Kon mbir mi compliqué na. Waaye bàjjan Faati moo ngi ñëw ci Ndumbe di waxtaan ak moom, ne ko: Ndumbe, man tey xam naa ne ak lu mën a xew, xanaa pour lu dara war nga ma mën a jox cër, war ma mën a déglu. Xam naa ne da nga nekk ci xët-xët rek, waaye sa xol bi dara newu ci. Xoolal bu baax ki nga xam ne mooy Papa Jibi, sacrifice yi mu def yëpp ngir yow ak bi mu lay takk. Xoolal coono yi mu daj yëpp ci sa wàllu wér-gu-yaram, fàttewuma ci dara. Kon mérito na jàmm biir këram. Yow Ndumbe, seetal bu baax li nga xam ne mooy li gën a rafet. Xët-xët gi ak meroo gi ak wax ju ñaaw ji mën na dakk. Comme léegi wax ngaa waxa bañ dem hôpital def test, jébbal ko loxo yoon. Résultat bi bu génnee ba ñu wax ñu fan lay fi féetee, ñu xam. Su boobaa lépp loo xam ne joxe nañ ko comme résultat, Ndumbe, na nga ko nangu, ndax bu fi indiwaat benn problème, ndax Moor a ngi ni prison la jógee te ay problème rek moo ko waral. Noonu bàjjan Faati ne ko nag: nangul lépp loo xam ne ndogal la bu jógee ci médecin yi ngir sa doom ji, bu fekkee moom moo ëmbal. Noonu Ndumbe ne ko: gis nga Faati, man yow rek le laa mën a am wax gu ma la mën a wax wala cër bu ma la mën a bàyyi xel. Yow daal laa mën a waxal ak ki nga xam ne moom mooy Habib, ndax yéen au moins man xam naa ne ak lu mën a xew ay nit ñu dëggu ngeen. Waaye Pape mook jabaram dama leen xam bu baax, surtout Pape. Pape moom day màtt di ëf. Moom li ma ko xamal, li ma xam ci moom, tàmbali di wax. C'est ça, lii may àddina. Gis nga, booy ànd ak nit te ànd bi du dëgg, ngeen di tappale. Bis bu nit kooku waree yëg boppam, yëgee boppam ba am problème am boo xam ne seen diggante lay ñaar, ku dëggu rek moo ci mën a defar dara. Waaye képp koo xam ne bokkoon na ci gang bi, tappalekat la, su ñëwee du mën a defar dara, parce que moom ndaw si moo ko dul gëm. Moom mooy jàpp ne kii waree ñu daan seq moom moo ne ci moom ba léegi. Moo tax nit nu mën a xew rek dëggul. Bis boo dëggoo, maanaam problème bu amee ci kër gi, donte ne yow lañ gënoon a xarab sax, boo ñëwee wax dañ lay déglu, parce que dañuy xam ne ku dëggu nga. Waaye boo nekkee tappalekat, Di neexal nit ñi, di kontaan loolu nit ñi. Bis bu problème amee, yow du yow yaa ko mën a saafara. Foo waxee dañ lay noppiloo, parce que mën ngaa wéet ak nit wax ci moom loo xam ne su ko sullee problème day amaat. Moo tax yow problème amee ci kër yaay gën a sonn, parce que dëggu woo. Toujours yaa ngi tey boo waxee nii, bu ëllëgee yaa ngi wax leneen. Moo tax nit ki nga xam ne moom moo dëggu wala muy nitu jàmm, duggul ci kenn, yàqalul kenn, kooku problème fu amee bokk na ci ñi ko mën a saafara, ndax su waxee dañ koy déglu. Te loolu nag lu mat a bàyyi xel la, moo feeñ tey ci diggante Habib ak Pape. Ndax Habib, Pape mooy kilifa gi, waaye gis nga Habib fi mu toll nii, li mën a régler Pape sax mënu ko régler. Pape moom des ci néegam rek ndeysaan, soo ko gisee sax da koy yërëm ndax jooy yu métti ak am lu ko naqari. Jabar ji Lalla moom am pànk la, moom Ndumbe ñooyam, ma nga takku ba dëgër di xaar résultat yi, ndax gëm na ne doomam bi nga xam ne mooy Aji bu ndaw, li mu wax mooy li am. Fi mu teg tànkam teg fa loxoom mooy fu wóor, mooy que Mor mooy ki nga xam ne moom moo ëmbal doomam. Ndax ñoom ñaar mi Habib muy Pape boog ak Lalla amoon nañ soupçon ci xale boobu nga xam ne mooy Mor avant dara di xew, nu mu comme amee complice ak seen doom boobu nga xam ne mooy Aji bu ndaw. Jamono yooyu nag Mor moom ma nga mer lool ba futt, changé lool, yor benn xar kanam, waaye déggul kenn, mënul déglu kenn ci kër gi. Ki nga xam ne nag moom mooy Habib, li mu koy jox cër jox cër moom Mor, teewul su Habib waxee sax du ko nangoo déglu, du bàjjan fàtte, du kenn. Moom kenn rek lay déglu ci kër gi, mooy yaay ji. Te yaay ji toujours daf koy gën a yokkoo, di ko gën a ruux, di ko gën a sol, te xamul ne loolu daf koy yàqal. Ndax yaay ji moo ngi naan ko kër gi daal xaw ma ay dëmm lañ, xaw ma lan lañ rek, dañu laa si ngañ. Wéer na ma ne ma li tax ñu téye la ñoom ñoo ko wax. Xoole ñoo ngi nii téye la prison bi, fexe fexe ba dugal la ci prison ndax affaire Fatima, Fatima Ndaw. Fatima Ndaw yi nii kenn gisu ko, kenn xamul fan la nekk. Boo demee sax réerut, dafa dem taxawaale ji nekk ci mbiri boppam. Xoole tey jii jaxase nañ naa sama jëkkër ji bi, sa papa bi muy gën a àdduna, man ak moom dañoo naqari woo lool, mu wan ma ginnaaw lool, te waa kër gi rek ñoo ko waral, ñoo ma jaxase ak moom. Kër gi ay seytaane rek ñoo fi nekk, dañuy matt di ëf. Xale bi moom tamit, moom mi nga xam ne mooy Mor, dal di gëm loolu, na ko wallaay li nga wax dëgg la, waa kër gi ci boppam dañoo seytaane, dañuy matt di ëf, waaye nag Yàlla baax na, incha Allah rabbi li ñu bëgg a fexeel de ci seen kaw lay këpp. Nga xam ne ñoom gisin boobu la ñu am. Noonu nag ki nga xam ne mooy Cheikh moom bokk ak Mor ndey ak baay, di doomu Ndumbe, bi mu gisee seen wax jooju ak doxalin boobu ñu doxee, dafa daal di ñëw gis yaayam toog, gis Mor toog, mu ñëw toog seen biir nuyu leen, daal ne yaay dama bëggoon waxtaan ak yow, waaye ci kanamu Mor laa bëgg waxee yow, ndax yéen ñaar ñëpp laa bëgg waxal. Gis nga yaay, yaay nañ def attention, ni ñuy doxee nii rafetul te àdduna amul solo. Sama papa mi génn àdduna lu bari wax na ma ko, lu bari dénk na ma ko, waaye Mor mi yaa ngi koy far te faroo ko ci dëgg. Commencé di wax rek, Mor ne ko yow tëjal sa gat, yow da nga rëy làmmiñ, da nga bëri wax, yow man sa mag laa, du ma sa morom, yow yaa gën a ñàkk fayda ñëpp, yow féeg nga, doo góor, yow doo jikkoy góor Yàlla, yow nan nga mën a nekkee sa frère nga bokk ak moom ndey ak baay mu am problème, ah ngay dem di faral ñeneen di bàyyi sa frère ak sa yaay. Yow bu mu nekkee prison ndax mos nga faa teg sa tànk seet si ma? Cheikh ne ko man sama yaay moo ne bu ma dem, waaye ñaari yoon jug naa ko nar ànd ak sama yaay, sama yaay ne naa toog parce que man maa nekk ci bitig bi, waaye fàttewuma la benn yoon, dama la daan ñaanal lépp, dama ko daan def, xaalis bi ñu doon fayee avocat yi yëpp ci bitig bi man maa ko doon liggéey. Commencé di wax, moo ne ko loolu daf laa war, ndax bitig bi boo ko liggéeyul man ma liggéey ko, te d'ailleurs sax man ñibbisi naa, damay nangu bitig bi yor ko. Cheikh daal di ree, daal di sëgg wiccax bopp bi, mu ne ko ah da ngay ree, waa baax na. Noonu Ndumbe daal di ne Cheikh, Mor lim la wax dëgg la, mooy sa mag, man amul leen loo ma war a yedd Cheikh. Xam naa ne nag dëgg la, jàmbaar nga, ndax góorgóorlu nga sa mbirum papa, ndax bu dul woon yow dina gën a ñaaw, ndax xam naa ne ñu bëri yow lañ xool, moo tax mënuñu ma wax dara. Waaye nag xam nga lu ma lay wax, Cheikh sa mag la, Mor sa mag la, boog sa kilifa la. Gis nga bu ngeen nar a xaajale ko nii, suñuy noonu dañuy ree. Àndal ak sa mag te nga bootu ci ginnaawam nga jàppale ko. Cheikh ne ko xaw ma lu ma koy jàppalee, waaye nii muy doxee du ma ko ci jàppale. Mor ne ko yaa xam, man soxlu ma sa jàppale. Mor nag changé complètement, mel ni daal prison bi daf ko yokk ay problème, yokk ko ay jafe-jafe. Yaay ji nag dafa mujj moom jaaxle. Noonu Mor ak Cheikh di xuloo ba mu yàgg, Cheikh daal di jug dem, ne ko man sax du ma la topp, ma xam naa ne. Moo ne ko lan boo fi toogee rek man nangam taan la. Commencé nag di saaga ci kanam yaay ji, commencé wane ñàkk teggin nag. Yaay ji nag jaaxle, xam ne nag njabootam ñooy commencé am problème. Noonu nag Ndumbe commencé di jooy nag, ndeysaan, jaaxle lool nag. Cheikh moom daal di génn, daal di dem, moom jël yoonu boppam. Moom ni yaay ji doxee ak Mor, moom àndu ci ak ñoom. Moom day xool li mu jàpp ne mooy li gën a rafet ci seen kër mu koy def, ndax noonu lañ ko yaree. Jamono yi ñëpp a jaaxle. Jibi mu ndaw mi nga xam ne moom ak Aji mu ndaw ñoo bokk ndey ak baay, bi mu yëgee mbirum ëmb bi, lekkatul naanatul.
Ni ko noonu Papa Jibi la Pape boog la même chose. Pape lekkul naanul ndax jaaxle. Noonu itam la Ndumbee doxalee, noonu itam la ki nga xam ne moom mooy Bàjjan Faati doxalee. Bàjjan Faati nag léeg-léeg mu dellu këram, dem toog fa waxtaan ak doomam Ibrahima, ne ko: "Ah Ibra, mbir yi da doon na waar, kër ga jaxasoo na lool." Daal di ko expliquer li xew lépp. Noonu Ibra ne ko: "Walaay, kër ga jaxasoogul. Xam nga man dama lay wax lu bari, doo ma nangoo déglu. Gis nga man li ma Faati daan expliquer ak kër gi ni muy doxee, dara neexu ci, parce que mag ñi ñoo yàqu kër ga. Dañoo waroon fexe dëgg dox seen diggante ak seeni njaboot, waaye dëgg fu mu amul rek jàmm du fa am. Jàmm moom dëgg moo koy jiitu, ndax ànd moom, ànd jëw moom, ànd raayante wéetoo wéetoo jëwante, ànd jaayante wéetoo jëwante rek." Noonu ko wala fi di waxee. Noonu Bàjjan Faati ne ko: "Ah Ibra, bul wax loolu, foofu sa kër nijaay la, say nijaay ñoo fa nekk. Ah, bul wax, bu waxati loolu waay." Ibra ne ko: "Yaay, li laay waxti, gis nga dëgg moo njëkk te mooy mujj. Moor nag moom duma ko miimal dara, ndax xam nga bu baax ne Moor lépp lu ñu ko waxal, man jàpp naa ne moo ko def. Man mbirum Fati bii, Fati mu ndaw mi, Yàlla xam na ne génnewu ma ko ci. Suñ ne moom moo ko kidnappé sax, dama ko weddi." Bàjjan Faati ne: "Ah yow Moor, ban moyen la am bu mën a kidnappé? Boobu xam-xam ak boobu doole, boobu moyen, Moor doo ko mën a am." Mu ne: "Lan moo tax policiers yi téye ko kon? Moor am na lu mu ci xam lu mu waxul. Moom ak yaayam ba fa muy mujj duñ ci set. Mais nag Yàlla baax na, ndax Mor gis nga li mu bëggoon def Faati mu ndaw, bëggoon ko violer, xam nga ne loolu yëgoon nga ko. Loolu nag moo tax nga war a xam ne kon Mor lii ko aji mu ndaw jiiñ dëgg la." Bàjjan Faati ne: "Loolu moom mën naa nekk. Mor moom li ko aji dig moom jiiñ moom mën naa nekk dëgg, waaye nag amaguñ luñ ci leer. Comme def nañ test ADN, nañ xaar résultat bi rek, incha Allah. Jour sàngam lañ wax ne moom lay génn, danañu woo jox ñu résultat yi." Noonu Ibra ne: "Baax na, mais man mi loolaay xaar, résultat yi rek laay xaar, ndax fi mu toll nii moom dëgg bi dafa war a leer ñu xam, parce que mbirum Faati bu ndaw ins bi waxtuñ ci dara, dañ koo tegee nële. Yoon daal moo ci nekk di def liggéeyam. Mais fii ne problème mu aji mu ndaw mi tax na ndax ñu commencé fàtte problème mu Faati, te Faati fa mu nekk xam nga ne nekkul ci jàmm, ndax loolu lañ la wax, saa boo seetloo loolu lañ lay wax, fa mu nekk nekkul ci jàmm. Te nag jigéen la, am na loo xam ne xel a koy mottali. Fa mu nekk xam nga ne bu nekkul ci jàmm rek musiba la." Noonu ki nga xam ne mooy bàjjan Faati nag: "Wallaahi léegi sax laa mën a am xool bu xaw a dëgër tuuti, waaye damay toog tiim lekk sax sama xel dem ci Faati, du ma mën a lekk. Xam naa ne yow ndeysaan yaa gën a am lu la naqari nag, ndax yow mi nga xam ne sa soxna la woon, jàpp nañ bis nga may la ko. Waaye Yàlla baax na, lépp dina leer incha Allah." Noonu Ibra ne ko: "Yaay, Yàlla xam na ne day sama nijaay boo gisee may wax ci ñoom lii yépp ma mer, ma mer, li ma naqari man rek maa ko xam, parce que ñoom mënuñu am mbokk ba noppi war laa taxaw di la seetaan. Gis nga tey jii yow soo génnoon àdduna ak ni sama papa gaañoo nii, yow est-ce que wóor na ndax man dinañ ma taxaw? Xam naa ne ñi dañ may seetaan rek ma jël sama yoonu bopp, parce que tey jii ñoom waroon a jàppale, mais gis naa ne ku dul yow ak tonton Habib kenn jàppale wu ma, parce que naka laa mën a bëggee Faati muy sama jabar yoonu Yàlla, ñu may xeex di ma xeex ba Faati réer. Man réer gii mu réer, man gëm naa ne sama mbiru mariage bi ci la bokk. Ba lii sama xel day xalaat loolu." Noonu bàjjan Faati ne ko: "Déet Ibra, bul xalaat loolu, loolu moom xalaat bu ñaaw la. Mariage bi moom jotewul ak li dara, ndax ki nga xam ne moo fa nekkoon kilifa di papa Jibi, di sa tontoo Jibi, d'accord woon na mariage, moo jàppoon sax bis bi far lii am." Ibra ne ko: "Waa baax na, man de affaire yi moom vraiment bizarre na ci man trop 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 trop. Man moom affaire u aji bi moom sama yoon nekku ci. Man moom mbirum Faati bi laay lijjanti, dinaa dem xool fu ma war a dem. Ñi nga xam ne ñëpp jàpp naa ne mën nañ ci dara, ma dem seeti ji leen." Bàjjan Faati ne ko: "Déet Ibra, bul wax loolu, ñëpp ñoo yem ci yow. Mbirum aji mi na la yitteel, na nga ci def sa yitte, taxawaay boo jàpp ne war nga ko ci mën a def, def ko ci ba jàmm dellu si ci kër gi. Le reste moom amul jafe-jafe, incha Allah. Yàlla moom gëm naa ne dinañu xettale ci mbirum aji mi, mais nag bul jël affaire yi rek féetale ko fenn. Waaw, jàppal lépp rek, li ci des moom Yàlla baax na." Ndeysaan, jamono yooyu kër gaa ngi ne salaw, ñëpp jaaxle. Léegi njël gi sax day bëgg a xaajaloo, ndax ki nga xam ne mooy Ndumbe ayeetul, dafay tenj jëkkër ji. Waaye li ci gën a yéeme mooy doom ji nga xam ne mooy doomu Ndumbe ji di Moor nangootu la lekkee ci kër gi. Nga xam ne Ndumbe day obligé sax di togg ci biir, teg gazam di togg, moom ak Moor ñu ciy lekk. Cheikh moom day génn ko ayee mu génn lekk, am ak ñëpp jàmm, amul ak kenn problème. Xaajaloo na tàmbali am ci kër gi, waaye Habib moo ngi dox lu mu man ci lu rafet. Paa bi itam moo ngi taxaw fu mu taxaw moom, jàpp njàmburam, génn sax nangootu ko def. Su génnee ci biti lay dem doxi yitteem, ñëwaat ci kër gi, duggatul ci néegu kenn. Lalla moom la même chose, moo ngi romb di gaaruwaale Di wan ne moom dara safu ko, lépp dina leer. Léegi nag benn yitte képp lañ am ñoom famille boobu, mooy di xaar résultat wu ADN bi nga xam ne mooy firndeel ne Mor moo ëmbal Aji mu ndaw wala déet. Noonu nag la ñu nekkee di ko xaar ba jour bi nga xamee ne ci lañ war a jot résultat bi. Noonu May daal di wax Habib ne ko comme dañoo war a dem, man naa toog ci kër gi, Aji mu ndaw rek na dem ak yaayam ak papam ak Ndumbe ak Moor. Xale yi ñoom bu ci seen yoon nekk, Cheikh na toog, Jibi mu ndaw itam na toog, man itam naa toog ci kër gi ak jànq bi. Yow nga ànd ak ñoom, yow ak Badiane Faty, bu ngeen demee ngeen recadré ñaari famille, maanaam ñaari njaboot gi, nga waxtaan ak ñoom, ngeen fexe ñu dal, xam ne lépp benn la. Bu ngeen mënoon sax ànd wenn yoon mooy li gën. Bu ngeen xëyee ngeen bokk ñëpp àndandoo dem, su ko defee waxtaanee lépp ak sutura ak jàmm, ndax loolu mooy li gën. Pape ne ko loolu moom, Habib boog ne ko loolu moom dina jafe, boo surtout boole leen sax ñu ànd aw yoon moom gëm naa ne Ndumbe du ko nangu. Ñee bu ñu ko nangoon sax Ndumbe du ko nangu, ndax laal la Pape ak lu mën a xew ñoom mën naa wax ak ñoom ba ñu wàcc, waaye Ndumbe moom dafa toll ci étape boo xam ne moom gaynde gu tëx la, mënu ko wax lu mu dégg. Léegi nag lenn rek laa mën mooy daal naa fexe daal yoon wi ñu rafetal ko ba nga xam ne daal du am benn xët-xët, ndax dañoo am dëkkandoo te fi mu ne nit ñëpp ñu commencé bàyyi xel ci coow ak problème yi nga xam ne am nañ ko. Nu ma gisee koñ bi nii tekk tekkaaral bi ak nit ñi ni ñuy demee di ñëw, xam naa ne dañuy bëgg information ak pour luñ xam. Te wax dëgg Yàlla sama papa mérité wul lii ci biir këram, ndax moom ba fiy nekk ñëpp dañ ko joxoon cër, fonk ko loolu, respecté ko. Kon tey li am ci këram ñaaw na trop, ñun ñëpp ci am part de responsabilité. Wante nag Yàlla baax na, man dinaa def lu ma mën ak lu ma mënul ba yoon bi daal di nekk yoon bu jag. Bàjjan Faty sax woo naa ko, xam naa moom incha Allah dina teel a ñëw, bu ko defee ñu mën a teel a dem, ñun ñëpp ñu àndante. Noonu ki nga xam ne mooy May ne ko waa baax na, defal noonu incha Allah. Noonu nag bi ñu xëyee jour bi nga xamee ne ci la ñu war a dem ñoom ñëpp, ki nga xam ne mooy Bàjjan Faty daal di teel a ñëw. Bi mu ñëwee daal di jaar nekk Habib nuyoo, fekk Habib waaj na ba jekk. Habib dem wooy ki nga xam ne mooy Pape ak Lalla ak Fatima Ndaw ñu génn. Habib dem nekk ki nga xam ne mooy nekk Ndumbe, waaye dafa fekk mu tëju. Mu nuyu Cheikh ne ko ana sa yaay? Mu ne ko sama yaay di génn na mook Moor ba dem nañ ñoom yaakaar naa. Habib ne ah, mënuñu woon xaar sax. Pape Cheikh ne ah, day wax naa leen ñu xaar, waaye ñoom de génn nañ ba dem. Habib ne baax na, kon ñun ñoo ngi dem. Cheikh gën a la góorgóorlu rek incha Allah, dëgg Yàlla baax na. Lii yëpp ay problème yu ndaw la rek, problème mu famille, famille boo gis mënu ñàkk problème, mais lépp dina jeex incha Allah. Yow sa taxawaay rafet na, gën a la góorgóorlu rek, Yàlla baax na. Cheikh ne ko waaw, jërëjëf papa Habib. Noonu Habib génn daal di leen wax neen ah, ñoom de dem nañ, nañu jël oto boog te dem. Bàjjan Faty daal di wiccax bopp bi ni ci wax ci xelam ne ci Yàlla, man de Ndumbe mii ba mu duggee ci kër gi ba léegi changé wul, xar kanam bii mu yor nu ne def naa ko lii tax mënu mënewu ma woon ak moom. Ndumbe daal mënoo ko changé rek ci Yàlla ak muuraayam gu jekk geeg doxinam, boo ko gisee defe ne daal mooy ki gën te moo fi yiis, ndax problème yi yëpp moo ko yokk. Daal di wax loolu nag ci xelam. Noonu ñu daal di jël taxi, ñoom ñëpp dugg ci. Mu xatoon loolu sax, waaye ñu fexe ba xaj-xajal ba ñoom ñëpp ñu dugg rek daal di woyal seenu yoon. Bi ñu agsee fi ñu war a dajee ci centre bi, fi ñu war a dajee, fekk ñi nga xam ne ñoom ñoo leen war a taxaw ci mbir moomu, ñoom jekkoon nañ, waaye dañ doon xaar ñëpp daje. Ñu fekk ki nga xam ne mooy Moor ak Ndumbe daal di toog fas seen kanam. Biñ leen séenee ñoom gis nañ ne Ndumbe xar kanamam dafa changé, boo gisee xam ne kii ku mer la. Waaye Lalla moom fas kanamam moom tamit jiital doomam bi nga xam ne mooy Aji mu ndaw ak jëkkëram bi nga xam ne mooy Paap. Boobu Paap a ngi am kersa lool ak naqar lool ndeysaan, topp ci ginnaaw. Waaye ki nga xam ne itam mooy Habib ak Bàjjan Faty ñoom it ànd ca ñëw yëpp daal di toog. Ñu dalal leen, waxtaan ak ñoom, ne leen li ngeen di def nii sax xëy na lu gën la, ndax mbir yi bu demee ba toll fii ba loxo yoon dugg ci yoon, li mu sàkku nañ ko def, loolu mooy li gën. Docteur bi ne leen waaye xool nañu ADN ki nga xam ne mooy Mor, xool itam ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi di Fatima ëmb, te fi mu ne ëmb bi toll na ci diiru nangam ak nangam. Waaye bi ñu xoolee daal gis nañ ne ADN yi àndul, maanaam Mor ëmbalul Fatima rek. Mor jug taxaw ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ndumbe ne curki cam daal di bàkk boppam nag ci kanamu mbooloo mi, tagg boppam ba mu Ndumbe gi aalu daal di ne man diw ak diw ak diw, doomu diw ak diw ak diw, Walaay kenn du ma gàcceel, kenn du ma gàcceel. Da ngeen a bëggoon a gàcceel man ak sama doom ci kanam mbooloo mi. Lépp lu ngeen ñu tuumaal rek, bàyyi nañ leen ak Yàlla. Wallaay ku ñàkk ñëpp dese ak Yàlla. Du mel nag di bakku nag, kontaan lool nag ndeysaan. Lalla ngi am lu ko naqari lool, kanam gaa ngi saxaar, mu ànd ak kersa. Ni ngi noonu aji mu ndaw fa mu sëgg, ma nga sëgg lool ndeysaan. Waaye paa bi itam daal di ne teg noonu nag. Ki nga xam ne moom moo yoroon mbir mi ci wàllu yoon daal di wax ne ah, fi mu toll nii day Ndumbe su dugalee plainte contre li ngeen ko tuumaloon doomam bi nga xam ne mooy Moor, moom aji mën naa am problème nag ak yoon. Fi mu doon li gën nag mooy ngeen waxtaanee ko seen biir ba lépp jeex. Ba jëfaat daal di jug daal di ko: Ndumbe, li nga wax dëgg la, dégg naa la, waaye aji mi sa doom la ni Moor nekkee sa doom. Yaa ngi bàkku rek Ndumbe, àdduna du nii. Xëy na lii lu waroon na leer la, Yàlla defal na la sutura, santal Yàlla yow ak sa doom, waaye tegal lépp ci suuf mu jeex. Du mu ne waaw, man moom duma leen topp ndax bokkuma ak yéen, dinaa teg lépp ci suuf, waaye nag par condition mooy sama doom bi nga xam ne mooy Moor da ngeen ko bàyyi, bu ko police woowaat benn yoon di ko tudd ci affaire Faty, ndax loolu yoonam newu ci, ndax lii comme lii la rek da ngeen koo tuumaal rek, ndax Moor moom dafa weex dunq, lu ñëw rek ñu taqal ko ci. Noonu ki nga xam ne moom moo yor wàllu yoon bi ne ko loolu moom soxna si, bu dee loolu mooy tax nga annuler li nga xam ne moom mooy plainte bi nga defoon ci wàllu yoon ci accusé bi ñu accusé woon sa doom, kon di nga ko continuer, ndax ñaari dossiers yi bokkul. Dossier Faty bu ndaw bi, Faty bu ndaw ak dossier bii ngay wax bokkul, maanaam dossier bi ak bii bokkul. Kon Moor bu ñu ko woowee ci dossier bee bokkul ak bii, bii moom yow rek yaa mën a tax mu jeex. Ndumbe nag daal di sëgg, Habib ñëw ne ko: Ndumbe, defal liñ la wax. Loolu waxtaan ak moom nag waxtaan xóot foo xam ne ñoom ñaar rek a fa taxaw. Boobu Pape moom moog Lalla ña nga ne cell am kersa lool, ndax seen doom bëgguñu itam mu ëmb ba noppi ñu koy jàppaat di ko yóbbu ci wàllu yoon, bëgguñu loolu. Waaye nag am nañu leen naqari. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy Ndumbe ci wàllu boppam daal di ne baax na, amul problème, comme wax nga ak man dinaa bàyyi lépp mu sedd, Yàlla baax na. Noonu nag la ñu waxtaanee ba daal di déggoo, jotaay boobu daal di tas. Ba ñu ñëwee ci kër gi nag, Lalla moom ak ni cell waxul dara, waaye bi ñu duggee ci kër gi ba ñëpp dugg seen néeg rek, Lalla daal di yuuxu, daal di tas musóoram gi, daal di takkaayu nag, jàkkaarloog doomam aji mu ndaw ne ko: Aji, aji, deewal, deewal, bu la neexee xaru, yow dund waratu la, ndax gàccal nga sa ndey, gàccal sa baay ci digg penc mi. Aji, yow yaay nit ku bon, yaay xajju xaraamati njaay bu bon bi rek. Kàmbali di ko dóor nag rek, Pape daw rek daal di bëmax ki nga xam ne mooy Lalla. Lalla yuuxu, Pape daal di koy saaga, Lalla ak Pape di jàppante nag. Kër gi tàng jir, ña demoon nga xam ne mooy bàjjan Faati ñëpp daal di daw ñëw. Ndumbe fi mu déggee coow li dafa tiit moom, ndax ba coow li jeexoon na. Ndumbe daal di ne: Lu xew Mor, lan moo xew? Mor ne ko: Ah, dafa mel ni Lalla muy door aji de. Ndumbe ne: Ah Mor, dawal nga dem xooli ji, bul seetaan Lalla di rey aji. Mor ne ko: Ay yaay itam loo bëgg yow, ñuy am ñoom problème ba kii. Ndumbe ne: Waaye problème bi jeex na, Yàlla setal nañu, waaye nag Lalla mi dof la, fi mu toll nii gàcce gi du ko wéetoo, attan na sax xaru. Xam naa Lalla dof la de, te Lalla ku ragal gàcce la, te ku bëgg ab defante ak toppante la. Moo ne loolu moom duma ko man. Waaye Cheikh moom boobu ba mu déggee coow li rek moom daw na dem arrangé ji ndeysaan. Waaye ki nga xam ne mooy Lalla, xëcc gi mu xëcc aji mu ndaw daaneel ko, commencé woon naa indil aji mu ndaw jafe-jafe, waaye Pape daal di koy calmer, xool biiram bi ba xam ne amul benn jafe-jafe, mu jox ko ay doom mu naan ko. Waaye nag Pape daal di mer, kii bokk Habib daal di mer lool nag, moom mi nga xam ne moo calmer xale bi, moom Habib jox ko ay doom mu naan, daal di mer ne ko nag: Lalla, yow boo moytuwul di nga dem ci yoon, ndax li nga def xale bi gënul te wóorul. Lalla nag ñëpp commencé ñëw di ko yedd nag. Lalla toog nag di jooy, jooy yooyu nag moo ko soulagé ba ne ci xolam xaw a wàññeeku, waaye meroon na trop, meroon na trop, ndax gàcce gii mu am ci kanamu Ndumbe métti na ko trop, ak nii doomam amee gàcce daal métti na ko trop trop ndeysaan. Lalla jooy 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 jooy, Pape nag toog ndeysaan moom it di jooy, jaaxle lool. Aji moom tëdd moom mel ni koo xam ne àdduna safatu ko ndeysaan. Waaye noonu nga xam ne problème bi bari na, lañu toog ba mu yàgg rek am kenn koo xam ne dëkkandoo la ci koñ bi daal di daw ñëw, daal di ne: Wuy sama ndey, waa kër gi daw leen, seen doom jaa ngi dee. Ba waxee loolu ñoom ñëpp ñu daal di génn ne ko: Kan la? Mu ne: Jibi mu ndaw, Jibi mu ndaw moo taxaw fii ci yoonu stade bi, garab gu mag googu fa la daal di yéeg Daal di pendre boppam. Nit ñaa nga fa bari rek, Lalla daanu daal di xëm rek. Habib ki nga xam ne mooy Pape daal di yuuxu, waaye ndumbeeg ma doon tënj ak ñëpp bu ñu ko déggee dañoo yuuxu daal di daw, ndax ki nga xam ne moom mooy rakk aji mu ndaw ki nga xam ne moom mooy Jibi mu ndaw dafa daal di pendre boppam moom carrément, daal di xaru. Jibi moom carrément bi mbooloo mi dawee bay agsi moom fekk nañ dugal nañ ko ci ambulance, nit ñi woote nañ ba dugal ko ci ambulance di ko yóbbu, nga xam ne moom carrément dafa xaru moom. Cooy Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool ndeysaan. Jàmm daal lu ko waay jëndee jar na ko, te jàmm njub rek moo ko mën a maye. Yàlla nañu Yàlla saxal ci njub te saxal ci sunu njaboot. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañu yemale épisode 21 bi, ñu jox leen di daje épisode 22 bi ci lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf.